Nuyu nañ leen mbokku internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel 200 TV. Coalition Diomaye Président ma ngay gën di yaatu ginnaaw leader bu gëm sa bopp bii nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany. Moom nag daal nay fekk si ci coalition bii di Diomaye Président ci ginnaaw bi nga xam ne Ousmane Sonko tabb na ko moom président Diomaye Faye. Bu coalition bi nag ma ngay gën di rëy ndax Bougane ñëw na, Mimi Touré ñëw na ak yeneen kàngam yoo xam ne xam nañ leen ci langue politique. Bougane rejoint na coalition Diomaye Président. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, wéyee leen di abonné ndax seen bi mooy seen patriote yi.